والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli bi hakkil kawsara yumnal hayaati wa juri kasari rajawna ila naar fall li jannaati kawsara sirifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Barkeb Sëriñ Tuuba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci Bawal Média Production, ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim, dellu di delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, saa borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Maam Modou Mbend Fall, di ñaanal bu baax a baax nag sunu yaakaar yi àdduna ak alaxira di sëñ Amdi Xadi, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñoo ngi fii ci studio bu mag bi di studio Serif Naar Faye, en direct ci Bawal Média Production, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu koor, ànd ceeg ustaas yu am solo ci waxtaan woo xamante ni yëpp ci leeral koor la ak la ca aju yëpp, incha allah. Avant tout ne dañuy bàyyi sëñ Assane Ndour nga xam ne moo feggu suñu côté càmmoñ mu nuyoo, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alqaa'il fi muhkami tanzilihi: ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wasalaatu wasalaamu ala Mustafa al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak tawféex. Suñu borom nangul leen seen koor, nangul ñu suñu koor, sàmmal ñu suñuy kilifa ak suñuy kilifaay diine, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem kilifaay diine yëpp, kilifaay aada yi. Di jaajëfal itam waa Bawol Média Production, xam ne ci seen yitte yu kawe ci lañu amale jotaay bi. Ñoo ngi nuyu, di leen nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi ak fu ñu mën a nekk. Xam naa dañuy delloowaat kàddu gi rek ba ci kanam ñu dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf oustaz sëñ Assane Ndour ci nuyoo bu am solo boobu. Ñi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, di sant bu baax a baax. Ñu ngi leen di dellu di présenté waat sëñ Moustapha Ndour nga xam ne moo feggu suñu côté ndeyjoor, moom itam ndeysaan di borom xam-xam, fës kéene ànd ak ñun itam ci waxtaanu koor geeg la ca aju yëpp. Dañ koy bàyyi mu nuyoo moom itam, ñu soog a dellusiwaat ci waxtaan bi.
Bismillah, alhamdulillahi alladi bihamdihi yuftataxu kullu risalatin wa maqala, wasalaatu wasalaamu ala samiyi Muhammadin almustafa saaxibi nubuwati warrisala wa ala alihi wa asxaabihi alhaadina min aldalala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci noyoo beeg ziyaara bi saaxib al fadila al Cheikh Mouhamadin Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko te gën ko fa yagal. Nekki noonu ñu ngi am mbégte ak kontaante ci woyu si woote bi ñu woo fi tey di studio bi ñuy wax Baol Média Production, ñu deppee ko suñu kilifa gu amoon cofeel ci ñun, mooy Chérif Naar Faye, di ko ñaanal suñu boroom defal ko xayaat barzaxiya saida. Niki noonu ñu ngi amaat mbégte ak kontaante ci ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci koor ak li ci aju. Koor ak li ci aju, xam naa dina bari bo du xej ci li ñu may ci ay simili ci ñu mën ko waxtaane, waaye incha allahu rabbi lépp lu ñu ci waxtu yu may, incha allah dinañ ko jéem a leeral. Di am ak kontaante beneen itam ci feggoo ci ak sunu ay mbokk. Ki ci jiitu mooy Alxasan Ndour, al ustaaz Xasan Ndour. Ki ci topp mooy suñu modérateur bi nga xam ne incha allah moom mooy doxal jotaay bi. Kon incha allah loolu lañu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanu tey bi, incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndour ci nuyoo bu am solo boobu. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfalaat mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp fii ci Bawol Média Production. Comme niñ ko waxee léegi ci présentation bi, yéen a ngi am émission bu mag bii di waxtaanu koor ak la ca aju. Amdy Touré di leen ko présenté, ànd ko oustaz yu am solo, comme niñ ko waxee léegi, sëñ Assane ak sëñ Moustapha. Waaye comme que nuyoo bi noonu ñu ko waxee rek, dañuy jox sëñ Assane Ndour question bu njëkk bi. Question bu njëkk bi, sëñ Assane, mooy lan mooy weeru koor Ak lan mooy àtte weeru koor ci weer wi màgg wi ñu nekk?
Jërëjëf sëñ Hamdi. Koor mu ngi bokk ci ponk lislaam. Lislaam dafa am ay ponk. Ba ca jiitu di seede ne mooy ñaari baati seede yi: seede ne Yàlla kenn la, amul kenn ku ñu war a jaamu, jaamu ga di am njariñ wala ñàkk gaa jaamu di andi lor ku dul Yàlla suñu Boroom. Moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci benn xadis, mu ne: buniyal islaam ala xamsin, shahadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, wa iqaami salaat, wa itaai zakat, wa sawmi ramadan, wa xajjil baytillahi alxaram liman istataa ilayhi sabila. Woor weeru koor nag bokk ci ponk yooyu, mooy ponk lislaam. Kon ab ateem mooy farata la ci bépp jullit boo xam ne amul ngant, te xam naa ngant yi danañ ci ñëw ci waxtaan wi. Koor googu itam mu doon loo xam ne nekkul ne ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ ko njëkk a farataal, ndax Alxuraan nee na farataal nañ ci yéen woor weeru koor comme na nga xam ne farataaloon nañ ko ñi leen jiitu woon. Ñu déggee ci loolu ne kon nekkul ne ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañu njëkk a farataal lii di koor. Bu dee ci lislaam, ñu ngi ko farataal gannaaw gàddaay gi, bi sangu mbindeef yi gàddaayee ànd ak leen ci jullit yi ñu dem Madina ca atum ñaareel ma, foofa lañu farataale koor. Kon koor nag mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàqu koor, li commencé bu fajar gi xaree ba jant bi di so. Imtinaaw anil akli wa surbi wa an jamiil muftaraat min tuluuil fajri ila xurubi samsi. Kon loolu mooy koor. Ate bi mu am mooy farata la, warteef la, farata la boo xam ne fardu ayni la, ku nekk yaa koy def, yaa koy defal sa bopp. Ndax farata yi am na ci yoo xam ne bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñi ci des, waaye koor ñi ko def lu mu bari bari ak lu mu néew néew, ku nekk dalaa war, yaa ko war a defal sa bopp. Kon loolu mooy ateey, loolu mooy xamle koor, loolu itam mooy ate ba. Koor itam mooy woor weeru koor. Am na it ay farata yoo xam ne bu ca manqué loolu dootuñu ko mën a tudde woor. Mooy lan? Bu ñu xoolee Tasawudu Subaan, Cheikh Ahmadu Bamba mi ngi cay wax naan: faridata siyaami niyatun wafat wa kafuna an muftaratin ulimat. Mu ne ñaari farataay koor mi ngi nii. Maa koor ñaari farata la am. Ba ca njëkk mooy yéene, fas yéene woor weeru koor. Bu ñu séentoo bu mu sax ne weer wi feeñ na rek, ca la ku nar a woor te amul ngant, ca lay fas yéene woor. Bu amee, bu dogee tamit day fasaat yéene koor. Muy yéene, loolu di benn. Ñaareel ba, ñaareelu farata bi ci koor mooy mu téye boppam ci lépp loo xam ne day yàqu koor, ci mel ni lekk ak naan ak yu xeet yu demee noonu, ak ya nga xam ne xaraamoon na lu jiitu koor, yooyu tamit day des di loon lu xaraam. Waaye itam lu ca mel ni jaxasoog sa soxna, loolu it day ci bëccëgu weeru koor, loolu tamit day yàqu koor. Kon mbooleem yi nga xam ne day yàqu koor yépp, da nga cay taxawlu, danga cay téye sa bopp ci diiru bëccëgu weeru koor gi yépp. Loolu bu ko defee mooy ñaari farata yooyu la koor am. Am na itam ay sunna, bokk na ca mooy yéex a xëdd, teel a dog. Yéex a xëdd tamit, xëdd ci boppam doon lu am ay ngëneel, lu am solo. Ñu bari daanaka dañuy gonal ba mu guddi, tayal a yeewu fajar yi mën naa am moo leen jàpp, ñu naa man di duma xëdd. Moo ne ndey xëdd moomu lu ama am solo la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def te soññe na ci, nee na xëdd leen ndax xëdd barke am na ca. Yonent bi nag fu mu joxoñ lañu war rek mooy fa jëm foofa. Waaye yéex a ndogu itam, teel a ndogu it day am fu muy yem, mooy bu jant bi sowee fa lay tàmbalee. Kon ñoo ngi delluwaat kaddu gi, delloo kaddu gi, di teewluwaat yeneen question yi.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Assane ci leeral yu am solo yooyu. Muy mel ni wax leeral nga lan mooy weeru koor, leeral nga it yan mooy àtte weeru koor, leeral nga itam farataay weeru koor. Muy mel ni jamono ji gis nañ ne weeru koor bi bu jotee yu ci bëri dafay dox, lu ci mel ni fàggu ay lido di ko jënd, ñu tudde ko dàq koor. Loolu araam na wala dagan na ci koor gi?
Waaw, loolu day yonent bi nee na ci ab xadis, ku bàyyiwul ay waxi mboosoor ak di ko jëfe, Yàlla amul soxla ca sa lekk ak sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. Man lam yada qawla suuri wala amalu bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa aklahu wa surbahu. Kon yërmandey suñu boroom, occasion yi muy may ab jaamam saa yu nuuree ci ay bàkkaar, mu mayaat ko occasion bu mën a dabaatale, da caa bokk weeru koor. Kon ëpp na di neenal ci yoo xam ne day yàq waxtu. Xëy na mën naa bañ a yegg sax ci yàqu koor gi, waaye lu ñu sib lool lay doon ci bëccëgu weeru koor.
Jërëjëf sëñ Assane, leeral yi am na solo lool. Xam naa ñu bàyyi la nga dallu tuuti, ñu ñëw ci sunu wetu ndeyjoor ak sunu beneen jëwriñ ji, Cheikh Moustapha Ndour. Cheikh Moustapha, kon nag yow sa question mooy ñan ñoo am ngànt ci biir weeru koor wi?
Bismillah. Waliftax bihi fatxan mubinan yaquuduni ila albirri wattaqwa wa jannibni al ujba. Ok, sëñ Hamdi, bu ñëwee ci li nga laaj mooy ñan la suñu borom teggil ngant ni ñii kat mën nañoo bañ a woor bu weeru koor jotee. Xam naa dañuy déparé ci wax ne suñu borom subhanahu wa taala moo sakk àdduna, sakk jamono, sakk ñiy dox ci biir jamono. Jamono boobu itam mu organiser ko, def ko ci ay at ak weer. Ci biir weer yooyu itam mu tànn, mu bind lu ñuy wax 12 weer. Ci biir 12 weer yooyu mu génnewaat ci benn weer, tudde ko weeru koor. Weeru koor woowu nag mooy li nga xam ne suñu borom dañu jëf farataal bu yegsee ñu woor ko. Ci biir weeru koor woowu itam am na ñoo xam ne bu weeru koor wi yegsee mën nañu ne am nañu ngànt, am na ñoo xam ne nag weeru koor wi du leen wàcc, du doon ngànt ci ñoom. Loolu li koy tegtale mooy aaya bi suñu borom di wax naan: wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin min ayaamin uxar. Li tax mu def loolu mooy yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Suñu borom subhanahu wa taala li tax mu farataal koor, dem ba ci biir tegaat ay ruxas, maanaam ay yom-yom ni ñii bu li amee nañu bañ a woor, kon lu yom rek la bokk ci ñun. Ñooñu nga xam ne nag bu koor ñëwee dañuy am ngànt, bi ci ki ci jiitu mooy jigéen gi nga xam ne dafa woon lor, wala ñu ko mën a waxee mooy jigéen gi nga xam ne ju wérut la. Soxna soosu bu demee boo dem ci hôpital ñu xamal ko ne yow kat attanoo koor, wala boo wooree ki nga àndal mën nga kaa lor wala mën ngaa lor sa bopp, bu boobaa kooku am na ngantal bañ a woor ci weeru koor wi. Waaye itam na fàttaliku ne bu weeru koor wi jàllee ba mu man ka, la mu ci amee woon ci ay bor daf koy fay. Kooku kenn la ci ñi nga xam ne am na ci ngant bañ a woor. Ñaareel bi mooy soxna si nga xam ne moom itam day nàmpal, te leer na ku ne nàmpal gi muy nàmpal mënul ànd ak koor, kon bu boobaa moom itam am na ngantal bañ a woor, waaye itam na xam ne da koy fay. Ñoom ñëpp nag kenn ku ne am na nu mu ko war a fay, waaye xam naa loolu duñ ci sori lool. Loolu mooy man kaana minkum maridan, ñooy ñi nga xam ne feebar daf leen a gaar. Ki ci topp mooy beneen soxna si, mooy ki nga xam ne dafa nekk ci ay fanam, ñuy wax ne jigéen nga xam ne dafa gis deret yooyu ñuy faratal la gis, mooy deretu mbaax ci ñu ko mën a waxee. Kooku itam fan yooyu mu ko gis, suñu borom teggil na ko koor gi, ne ko am nga ci ngant bañ ko woor. Waaye itam moom na xam ne bu fan yooyu jeexee, bu koor gi jeexee, la mu ci amee woon ci ay fan yu mu weerul woon da koy fay. Ki ci topp mooy ki nga xam ne am na gone, diggante bi mu amee gone ak fi koor gi ñëwee idaam jeexagut, kooku itam am na ngantal bañ a woor, waaye itam moom itam daf koy fay. Aw ala safarin mooy ki nga xam ne dafa nekk ci tukki. Ki nga xam ne dafa nekk ci tukki, muy ku góor wala ku jigéen, kooku suñu boroom teggil na ko koor gi, ne ko am nga ngantal bañ a woor ca bés ya muy tukki, ndax ñëpp xam nañ ne tukki moom lu méttee méttee métti la.
Ndax as-safaru qit'atu min al azab, koor dafa bokk ci méttit yi nga xam ne nit bu koy def da koy jànkuwante. Ñu ñuy tukki xam nañ ko, moo xam ñuy dugg oto dem fu sori wala ñuy dugg sax avion. Kon ñooñu suñu borom mën na teggil na leen koor, ñu bañ a woor, waaye itam bu koor gi weesoo dañ koy fay. Ki nga xam ne itam am na gantal bañ a woor mooy ki nga xam ne majeur agut, mooy xale bi. Kooku itam am na gantal bañ a woor, waaye kooku nag du fay moom. Xale bi moom mën naa bañ a woor waaye du fay. Waaye li gën nag mooy ñu tàggat ko ci xamal ko lan mooy koor, donte ne sax day woor bo xaaju bëccëg gi ñu mu dog dem lekk, waaye na xam ne koor daal lu ko war la bu doonee bu demee bu doon mag. Kon loolu bokk na ci li ñu mën a tënk ci ñi nga xam ne am nañu gantal bañ a woor, sëñ Hamdi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, leeral yi am na solo. Comme noonu nga ko faram-fàccee ci ni nga xamante ni ñoo am ngantal bañ a woor weeru koor wi ci kaw ngant yi nga xam ne suñu borom moo leen ko daganalal. Ba ca topp itam ci leerluwaat rek muy lan mooy njariñu weer wooru koor.
Waa kay, xam nga koor moom dañuy wax ne suñu borom moom lépp lu mu digle rek hasard amu ca, ndax koy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne suumu tasixu, maanaam woor leen wer leen. Kon mel na ni benn condition la, conditionnel bi, maanaam lii bu amul lee du am. Kon ku bëgg a toppatoo sa wér-gi-yaram, kon dina baax nag boo lekkee 11 weer, 12eelu ba nag nga jagleel ko suñu boroom, dal koy woor ngir mën a sàmm sa wér-gi-yaram. Loolu benn la ci njëriñ li. Bi ci des, bi ci topp mooy yëg gi ngay yëg ne yow suñu boroom moo la digal koor nga koy jafe, mooy yëg gi ngay yëg jafe ndigali suñu boroom, loolu njëriñ la loo xam ne mën nañ ko amee ci koor. Beneen bi itam mooy ak muñ, ndax xam ne ki ñëpp xam nañ ne koor moom neexul, ndax bàyyi lekk, bàyyi naan, yeneen yu neex yëpp yu ñu la doon, yi nga doon kii, ñu ne la doo xool fii li ngay xool, yooyu yëpp kenn képp kenn képp képp ku ne ci ñun xam na ne neexul. Waaye itam muñ gi ñu koy muñ itam, loolu itam da lay day tàggat sa bakkan pour boo gisee loo xam ne sa bakkan boog na ko ne nga xam ne lii kat dëppoo ak li suñu borom dégg la, nga mën koo bàyyi. Loolu itam bokk na ci njëriñu koor. Beneen bi mooy solidarité gi ngay am ci sa digganteeg woy ñàkk ñi, ndax koor kat day defar ruux, day defar itam jikko. Ni muy defar jikko mooy yow durant 11 mois yi ngay woor yëpp, ci ñi nga xam ne ñu neew, ñu am doole lañu, mën ngaa yaakaar ne xiifu amul. Am na ci ñoo xam ne sax bu ñu lay wax ne mën nañoo toog 2 fan duñu lekk, yow doo ko gém, ndax da ngay jàpp ne yow moom foo xiifee lekk, foo mare naan. Kon bu koor ñëwee nga xool ni nga yëg ni xiif méttee, yëg ni mar méttee, kon dina tax itam nga am ak ñeewante si ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk wala amuñu ñu naan, di ci jël di leen ci di jël sa kàttan di leen ci dimbali. Geneen gi itam mooy dimbaliwante gi am ci suñu biir, ñun ñëpp yëg ne ñun ñii kat ay jullit lañu te dañoo war a dimbaliwante. Kon loolu itam bokk na ci njëriñu koor. Bi ci topp mooy fexe boo ràngoo ay jikko yu baax, ndax koor moom daf ñuy jàngal ay jikko yu baax, ndax ki nga xam ne daa woor suba ba ngoon, waxut lu ñaaw, defu ko, xoolu ko, kon kooku ñu ngi koy jàngal ne koor yi kat bu paasee itam jikko yi nga war a taqoot. Kon loolu itam bokk na ci njëriñu koor. Naka noonu itam safaanu contraire bi, ba fexe boo li nga xam ne aada la yëpp bokkul ci dina ñu jëne ko ci. Kon loolu itam koor daf ñu koy jàngal, te ay njëriñ la yoo xam ne mën nañ koo jàng ci koor. Kon daal koor bari na ay njëriñ yoo xam ne ku ko pratiquer ni ñu ko waxee da nga ko ci amee, te ku ko ci amee itam yowmal qiyaam suñu borom moo la digg ak pay, ndax moom kat moo wax ne koor kat man maa ko digle waaye maa ko fiyal sama bopp. Yeneen jaamu Yàlla yëpp day am lu ci tegu loo xam ne boo ko defut duñ la ci fay, mais koor nag suñu borom moo ne defal, man maa lay fiyal sama bopp directement, dara du am lu koy far. Kon koor am na ay njëriñ, Sëriñ Hamdi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kes leeral bi am na solo lool. Muy mel ni suñu borom subhaanahu wa taala moo wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, waaye suñ déggee niñ ko leerale dafay mel ni wax boobu doomu aadama yi ci weeru koor wi lañ ko gën a dégg, ndax ku ci jaam mooy Yàlla gi ni mu yombee, waaye dafay mel ni weeru koor yi ni ma déggee sa réponse dafay mel ni dañoo tënk jaam ñi pour ñu bañ a daw jëm ci mooy.
Te loolu lépp it lu am solo la, ndax na ko Sëñ Fallu waxe woon, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy wax bi nga wax léegi ne am na ci ñoo xam ne jàppuñu ne xiif am na, waaye ci biir weeru koor bi dañuy profité di jox ay benn seen mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo weeru koor wi, muy lu am solo. Xam naa nag dañ lay jaajëfalaat bu baax di ba tey ñu ngi leeral ne mbokki taalibe yi ñu ngi ñuy topp ci Baol Média Production fii ci studio bu mag bi di studio Serif Naar Faye Touba Refane, ba tey ci émission waxtaanu weeru koor wi. Xam naa question bi moom ñoom sëñ Assane ak sëñ Moustapha ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk, waaye dañuy njëkk a jox Serif Assane mu tontu ko ba pare, muy Serigne Touba Cheikhul Khadim sunu yaakaar ji, naka la daan teeroo weeru màgg wi di weeru koor wi.
Jërëjëf sëñ Hamdi, di jaajëfalaat sëñ Moustapha ci dugg yu am solo yooyu mu def ak leeral yu matale yooyu. Cheikh Ahmad Bamba ni mu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxoon na lu nekk rek da cay xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Weeru koor nag am ci benn ak jagleel, mën naa koo tudde noonu, gu yaatu, oo xam ne sëñ bi daan na sax taalif ay xasida ci weeru koor woo di ci wane mbégteem, waaye di ko gàttandu, di ko teeral, di ko teeru. Am na ca xasida bu siiw bu nekk nii suñu kanam, nekk 14 bayit ci baxru basit. Xasida gi tudd yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Muy melal ci koor ak gan, gan gu gane si, gan goo xam ne dafa gane si ci mbégte. Mu ne ko ahlan wa sahlan, di ko dalal jàmm, wa tarxiban bila adadi, di ko soyez bienvenu, ndax mbégte mu ci am. Di ko wax ne doo deñ mukk di nekk ak gan goo xam ne gan gu tedd ngay doon, waaye itam di ñu xel di seet si, di dem ak a ñëw. Ñu lay terale itam ci ak topp Yàlla, ci di ko terale ci ak topp Yàlla. Kon koor ak topp ak gan la goo xam ne topp Yàlla lañ koy terale. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wa sadadi. Mu ne koor moom itam ci gan di wax ci koor ba tey di ko tatagal, mu ne ko ku ñu màggal nga ca suñu boroom, boroom ba nga xam ne kenn du bokkaale ay mbiram, waaye itam gaa yi ragal Yàlla yépp ak boroom xam-xam yépp ak boroom njub yépp ku ñu màggal nga ca ñoom. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wal rasadi. Kon ci nii la ku baax ki daan teeroo weeru koor, di ko taalif, di taalif ay xasida ci weeru koor, di ko ci tudd, di ko ci màggal, waaye itam yokku ci ay jaamu Yàlla am, di gën a nafaraat alquran. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu weeru koor ñëw, weeru koor masaa ñëw, di ci jàngataat alquran, di ko diraasawaat. Loolu ku baax ki itam da ko ca daan roy. Jataay xam-xam yi di gën a bëri. Loolu mën nañ ko cee jàpp comme ab tënk, ba li ci des xëy ñu bàyyi ko sëñ Moustapha moom it moo gën cee yaatal. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane Ndour, leeral yi am na solo lool. Xam naa ba tey sëñ Moustapha yaa ak sëñ Assane yéen a bokk benn question bi, comme sëñ Assane yaatal na ci lu bëri, loolu loo ci dolliwaat rek taw fi xele ko mbokki te.
Ci ubbeeku googu mu ubbeeku ci Serigne Touba, naka la doon teertoo weeru koor. Mbokk yi, buñ delluwaatee ci mbindum Serigne Touba wala dund gi nga xam ne dund nga ko ci kaw suuf, ñun ñëpp xam nañ ne Serigne Touba moom ak dundam daf koo jëloon dëppale ko ak dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bàyyilu ko leen ci dara, moom la tegoon comme modèle, comme exemplaire ci kanamam. Boo tax na yoon bi sallallahu alayhi wa sallam moom, Sayyidatuna Aïcha wax nañ ne moom kat daana woor bu ñu foog ne dootul dog, waaye itam parfois daana dog bu ñu foog ne moom dafa bàyyi koor dootul woor. Loolu itam la Cheikh al Khadim copier ci moom, moom la jële ci moom. Ndax Serigne Touba ñëpp xam nañ ne koori ngat nga yëpp daf ko doon woor ci weer yu ne, waaye itam rawatina bu weeru koor mesa dégmal si, bu ñu ñëw ci weeru Shaaban ñu koy wax baraxlu, Da ci doon woor fan yu baree bari, ñu koy wax gàttandu, da ko doon def. Loolu itam liñ ci jàngate mooy topp gi mu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy gi mu ko roy ba dàq ko. Boo nga xam ne li mu ko doon waajale bokk na ci, daan na dajale njaboot gi ak mag ñu baax ñëpp, di leen wax ne kat weeru koor mu ngi ñëw, te weeru koor buy ñëw seytaane dañu koy jéng ci weeru koor. Moom nag xam gi mu xam ne weeru koor dañ ko ciy jéng, du mën a pousser benn doomu aadama mu def lu bon, day profité balaa weeru koor, lu mel ni weeru baraxlu, fexe dugg ci seen biir xol yi, jëmbat jihoom ci seen biir xol yi. Loolu nag mooy màggaale ak yéen bu weeru koor, ku mooy Yàlla foofu la la toppee, waaye toppewula ci biir weeru koor. Kon daana soñ ay njabootam ak mag ñi muy doon yar ci koor, ci biir keppaaram, balaa weer woo ñëw, muy weeru Shaabaan. Mu doon wax naan dee leen nemeku seeni xol, di fexe di fuglu seen noon bi nga xam ne mooy seytaane, ndaxte moom kat bu weeru koor di teru si, day ñëw àndaale ki bagaasam ak i njabootam. Bu fekkee ci yéen lu dul ngëm Yàlla gu mat sëkk, day bàyyi ci seeni xol ak gémma di Yàlla. Loolu nag bu nekkee ci xolub nit ki day màgg àndaale ak moom. Mooy waral bu demee ci weeru koor nga gis, parfois nga gis ci weeru koor ku mooy Yàlla, nga ne ah, ñun kat dañu waxoon ne seytaane weeru koor dañ koy jéng bo du mu kenn du mën a mooy Yàlla. Ñu ne déedéet, kon Sëriñ Tuuba xamal nañ ne seytaane rek dem moom ca weer wa jiitu woon weeru koor la ko toppe woon. Loolu moo taxoon doon na soñ ay njabootam ci ñu waajal ko ci anam bu ne. Daana ci soñ itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, nga xam ne la leen doon woo bu weeru koor wi teru si, ñuy bind kaamir, di bind alxuraan ngir waajal ko weeru koor wi. Ba tax na sax da doon former ay groupe, kenn ku ne mu jox la benn liggéey, ñii mu jox leen ñuy jàngale, ñeneen ñi mu jox leen ñuy bind ay kaamir, ñeneen ñi sax mu xool ñi nga xam ne ñoo war a taxawee juley naafila yi, mooy salaat tarawih yi, mu fexe ñu gën a mokkal alxuraanu karim ji. Loolu itam ci yittewoo gu mu yittewoo weeru koor tax na yooyu yëpp bokk na ci lim ko doon waajale. Ba tax na comme ni ko Alxasan waxee, jël na ay xasida yu bari jagleel ko weeru koor. Boo xam naa buñ jógee ba ci weeru koor, xam naa dina gën a leere foofu. Kon bokk na ci ni mu ko doon taxawoo daal mooy fexe boo nit ñi bàyyi xel seen boroom, fexe boo itam bàyyi xel seytaan mi nga xam ne chaque jour mooy sunu noon, waaye itam fexe ba alxuraan itam jiitu ci weeru koor, ñu tam ko balaa weeru koor, nga xam ne bu ñëwee dañ koy mën a pratiquer comme niñ ko bëggee. Sëriñ Hamdi.
Jërëjëf ci sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yi. Muy mel ni yàgg sëñ Assane moom tontu ngeen question boobu, muy sëñ Tuubaa naka la daan teeroo weeru màgg wi. Waaye ba tey rek question bi nga xamante ni moo des, xanaa buñ ci delliwaat, muy sëñ Tuubaa Seexul Xaddim naka la daan soññee weeru màgg wi di weeru koor, sëñ Assane?
Waaw, comme ni mu ko daan ci
tawféex yi weer wi daal.
Xam nga weeru koor, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis mu ne suñu borom nee na koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Bépp jëfu doomu aadama, doomu aadama baa ko moom, waaye koor nag moom suñu borom moo koy fayal boppam. Yitte ju rëy jooju ko suñu borom jox moo taxit Sëriñ Tuuba teeloon a laxasaayu jëm ca. Comme ni ma ko junjee léegi, daan na taalif ay xasaayid jagleel ko ci weeru koor, bu weer wi waaj a ñëw, waaye même bu weer wi agsee itam. Te yonent bi nee na man saama shahr ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ku woor weeru koor ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, suñu borom jéggal ko ay bakkaaram yi mu jëkka def, yi mujj def, yi ko ji yi jiitu. Moo tax Sëriñ Tuubaa daal di wax xasida gu mu taalif ci weeru koor ama alsasin, mu ne ña nga xam ne sàmmoo wante woon nañoo koor ga, ñooña day texe nañu. Weer woo xam ne ca lañu ubbee, ca lañu tëj bunti sawara ya. Faaza allasina xaafasu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Mu ne itam danañu gis ne danañu gis ndogu li gën ña nga xam ne sàmmoon nañu weeru koor wa, dañu gis ndogu li gën. Fan lañ koy gisee? Du balaa ñuy àgg yowmal xiyaam de, waaye ci biir bàmmeel lañ koy commencé gis, ak ca bis pénc mu tukkee ca suñu borom. Yaraw na afdalal futuuri fil xubuur wa fil xiyaamati min al muxnil kabir, min al muxnil kabir. Mu ne suñu borom seereel na ña nga xam ne mbindeef ya nga xam ne wooroon nañu ci weeru koor, suñu borom seereel na leen ngërëmam, làq nañu ngërëmal suñu borom. Ña nga xam ne Wooroon nañu bëccëg ya, taxawi guddi ya, suñu Borom seeral na leen ngërëmam. Shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaahu alqaa'imin. Seen maye itam lu matal la ci suñu Borom. Mu ne sax am nañu ca daraja ya gën a kawe ña nga xam ne doon nañu woor weeru koor bi, ñu nga ca àjjana ya gën a kawe. Hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira. Mbugalam sawara itam ñooñu duñu ko gis, fegal nañ leen ko. Waaye itam suñu Borom yëkkati na leen ba ñu kawe, yëkkati na seeni julli ak seeni may ba mu kawe ci weeru koor. Radda li xayrihim asaba naari bi xayri dirhamin wala dinaari. Rafaahum bi ramadaana rafiu, nafaahum bi salawaati naafiu. Madda lahum nufuusil baaqi zul aradina sabqi wa tibaaqi. Coono mu ne itam ngan nga leen suñu Borom di ganale bis penc ba, dana leen fàtteloo bépp bépp coono bu ñu mos a am ci bëccëgu weeru koor, moo xam naaj wu tàng waak koor ga boole kook liggéey ak yépp. Mu ne ngan nga leen suñu Borom di ganale ci àjjana dana far bépp coono wooru koor. Ngan googa dana ko fare ci ay xéewal. Diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxu ana asawmi bimtinaani. Mu ne itam payug ña nga xam ne woor nañu weeru koor itam, Sëñ Tuubaa mooy wax, mu ne seen ak faykat du jeex, laa yan fadu. Mu ne pay la gu màgg goo xam ne jeex du ko gaar mukk. Ajrul lasi ma indahu laa yanfadu, ajrun kabirun ma taraahu nafadu. Payu ka nga xam ne la mu yor du jeex, kon kat payam gu màgg googee jeex du ko gaar mukk. Njëriñal koor daal ci ñaari kër yii, Sëriñ Tuubaa nee na moo lay fegal sawara àdduna ak alaxira ak gàcceeg àdduna ak alaxira. Nafon siyaamu shahri fi daarayni yakfi kumul aarayni wan naarayni. Daal di leen tàgg nag moom ñiy woor, mu ne jaamu ngeen seen borom, seen borom bu baax bi, waaye ak mun a teralaate. Fan ngeen ko jaamu? Ci weer yi nga xam ne moo gën ci weer yi, weer wi nga xam ne ca la suñu borom womate ñu tedd ña, ñu xam ne womat na sawara mu jëm feneen fu dul ñoom ak lépp lu di pertaange. Abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaquudul karama ila siwaakum tantaxi niiraanu. Xaw ma ñande, waaye yéen de sawara ci ñeneen la jëm ñu dul yéen. Yawmal xiyaamati kasal xusraanu. Bés penc itam du ngeen fa am pertange. Lu tax? Nottu ngeen seeni bakkan, moomoon ngeen leen ci bëccëgu weeru koor wi. Comme wax nañu iblis saytaan dañ koy tënk ci weeru koor, kon beneen noonu dafa des mooy bànneex ak bakkan. Moo tax sëñ bi ne comme nottoon ngeen, moomoon ngeen seen bakkan ci bëccëgu weeru koor wi, kon yéen moom sawara ak pertange moom feneen la jëm waaju yéen. Malaktumu nufuusa fi nahaari yanxu li xayrikum zuntihaari zawuntihaari. Léegi nag ab bunti àjjanaa ngi nii, ubbil nañ leen ko. Abwaabu jannati naimin futixat li saaimina wal jamiu in fataxat. Bunti àjjanaa ngi ubbil nañ leen ko yéen ñi daan woor, waaye bunti àjjana yépp itam ubbeekul na leen. Da ngeen ci yéen bi nee na kii woor am na ñaari mbégte yu muy am, mooy benn bi bu dogee, beneen bi bu taseeg suñu borom ba mu koy fay. Moo tax Sëriñ Tuubaa daal di wax ci xasida bi ne lakum la dal futuuri wal liqaayi yaa qawmu furxataani birtiqaayi. Ak ma leen am ngeen mbégte bu ngeen dogee ak am ngeen mbégte bu ngeen taseeg seen borom. Sa taalamuuna anna rabbakum karim. Da ngeen xam ne seen borom ak a tedd te mën a teralaatee. Da ngeen xam itam ne ca moom am na pay goo xam ne loo sàkku, loo mën a sàkku sàkku, da nga fa fekk loo xam ne kenn mënut a sàkku loolu ci ak pay. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Santoon sant ngeen Yàlla ci weeru koor wi, moo tax itam di ngeen dugg àjjana ci lu amul benn coono. Shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duuna iyam. Kon daal lii ay ngëneel la yoo xam ne ku baax ki Cheikh Ahmad Bamba soññee na ko ci ay mbindam ci weeru koor.
Yu bari lool la nag, waaye mën nañoo gàttañ lu foofu di la delloo kàddu gi, di jaajëfal ñi daan teewlu ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Assane Ndour ci leeral yu mat yu matale yooyu. Ñu ñaan saa borom may ñu dégg ak topp te sotti ñu barke bu weer wi ci barkeb Serigne Touba doole maam Cheikh Fall. Muy mel ni daal sunu yaakaar ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ngëneelu weeru koor yaatu na lool, waaye kenn ëpp ko cëb cër, ndax kenn ci leeram yi bis bi nga xam ne moo gën a màgg ci bis yi muy bisub laylatu xadari, kenn du ko tudd te tudduñu soxna May moomu. Xam naa sax sëñ Moustapha laay jox kàddu googu mu soññ bokki teel bi ci ngëneelu weeru koor ak leer ak Cheikhul Khadim googu di soxna May Mbàkke mi nga xamante ni benn kenn la ci soxna yi nga xam ne fu ñu tuddee bis boobu nga xam ne wax nañ ne moo gën junney bis, gën junney at, fu ñu ko tuddee tudd ko, te mu bokk ci kenn ci kippaaru Serigne Touba Cheikhul Khadim. Laa boo leeralee boobu rek ñu jox sëñ Assane kàddu gu question bu mujj bi, su ko defee ñu commencé bëgg a yëkkati jotaay bi incha allah.
Waa kay sëriñ Hamdi, xam nga lislaam moom ni mu baaxoo mooy day wax ne góor ak jigéen yëpp ñoo yem ci diine islaam. Maanaam bépp honneur boo xam ne dañ koy joxe ci lislaam di ko jox góor, jigéen itam bu defee lu toll noonu loolu la suñu borom di fay. Nga xam ne jëf yu baax yi, góor bu defee lu baax lu toll ni ñu koy fay, jigéen bu defee lu baax lu toll noonu lañ koy fay. Kon la xarwa Sëriñ Tuuba andi ñu ko mel noonu, ndax moom ci boppam moo wax ne naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal fayadan. Suñu borom bi dama déyanteeg moom ci biir weeru koor, weeru koor bi nga xam ne mooy weeru xiiwal. Bi ma déyanteeg moom nag ci laa amee li ma am. Mu ne samadu qad awsaltani fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadan. Mu ne suñu borom subhanahu wa taala ci biir weeru koor li ma doon yi wut ci moom di ko ci yootu di ko ci ñaan yëpp ci biir weeru koor la ma ko fay, la ma ko defale. Malakanil maliku wal maliku wal maliku allazi lahu tamliku. Léegi nag Malik moom nga xam ne mooy suñu borom, mooy buuru buur yëpp, moo ko defar ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Kon promesse yi nga xam ne suñu borom digoon nag ko yëpp bu ko doon ñaan ci biir, Sëriñ Tuubaa nee na ci biir weeru koor la mu ko defale. Kon bokk na ci promesse am yooyu as-sayida al karima soxna Maymunatu Mbakke mi nga xam ne misaal la, exemple la ci mboolem jigéen ñi nga xam ne ñooy dund ci mool bi, rawatina nag jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Bu ñu demee ba ne jigéen la goo xam ne weeru koor bu mosaa teru, lépp loo xam ne waajuram mu tëdd bi daan na ko def ci jëfee ndigalal suñu borom, moom da ci daan raw sax góor ñi, ba góor du ko ca mënal dara. Kon kooku itam wax dëgg yàlla suñu borom andi nañu misaal foofu, kon suñu jigéen ñi am nañ ci ku ñu roy foofu. Kon Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne dañuy wax ne lépp lu mu liggéeyal suñu borom rek, suñu borom andil na ko résultat bi, te résultat bi nag jamono bu ne day gën di feeñ. Boo loolu nag bokk na ci weeru koor li mu ci doon liggéeyal suñu borom, di ci bernde, di ci def lépp, mu nga xam ne sax wax nañ ne ñi nga xam ne dañ daan ñëw pour ñaan si wala di faj seeni soxla ci anam bu mu mën a doon, weeru koor lañ daan gën a bari, na xam ne weeru koor da ciy bég, da ciy kontaan, da ciy bégle. Boo tax nañ buñ ñëwoon boo doon laaj benn fukk la lay jox. Kon fonk googu mu fonkoon weeru koor ak dayo boobu mu ko tegoon tax na suñu borom fay na ko ci mbooleem ay mébétam yépp ci la ko suñu borom defale. Kon soxna Maymuna itam ci guddi googu la feeñ, di guddi Laylatul Qadri yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ne ci biir guddi googu laa wàccee alquraanu karim ju tedd ji, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda. Ci biir weeru koor woowu laa wàcce weeru alquran. Ci biir weeru koor woowu itam mu tanaat ci benn bés boo xam ne nee nañ guddi gi jaamu yàlla goo ci mën di def kawe na jaamu yàlla ay junne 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 at. Kon ci biir guddi googu itam la soxna May ñëw àdduna, mu ñëw itam moom itam risaala bi ñu ko joxoon muy mission bi ñu fi war a dox ci kaw suuf yëpp mu dox ko, di bégle, di bernde, di topp yàlla comme ni ñu ko digle. Kon loolu mooy li nga xam ne Serigne Touba bokk na ci ay mayam ci weeru koor, ndax comme moom wax na ne weeru koor da ko joxoon yitte boobu doon ñëw da koy waajal. Xam nga nit moom li muy gën a fonk mooy li nga xam ne bu ñëw da nga koy waajal, waajal ko, préparé ko, bu dee lu ñuy bale nga bale ko, bu dee lu ñuy fonk nga fonk ko ba mu baax, bu ñëwee nga dalal ko, boole ko nag di ko bernde. Kon kooku kat buy ñibbi dina la fi bayal ab sarica. Sarica boobu nag ci biir weeru koor la ko suñu borom joxe, muy mboolem li mu ko ci duggoon ci ay ñaan yu mu ko doon ñaan mu defal ko ko, boo itam wàccal ko ki nga xam ne royukaay la ci jigéen ñëpp, mooy soxna Maymuna Mbakke. Sëriñ Hamdi.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu mat yooyu, am na solo lool. Yéen ngi dellu di la jaajëfalaat bu baax, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu dolli ñoo fayal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha Te gën ñoo may ak bëgg ak topp ci jëmmam ju tedd ja. Xam naa dafay mel ni nag agsi nañ ci cëppaandawu émission bi, dañuy jox Chérif Assane mu tàggatoo, su ko defee ñu dellusiwaat.
Xanaa di baalu xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu boroom ñu fi yëkkati ci ay kàddu rek, suñu boroom nangul ñu ko, def ko jëf ju baax, fay ñu ko, fay ko mbooleem ku ñu doon teewlu. Xam naa waxtaan wi nag yaatu woon na yaatu goo xam ne dana xaw a jafe tënk. Buñ ne Sëñ Tuubaa, bu ñu waxee koor, lu nekk doon loo xam ne mën nañ cee yaatal lu bare bari. Xam naa kon dañu koy tënk foofu rek ba jamono boolewaat ñu incha allah. Ñoo ngi jéglu ñëpp, ci ñaanal ñëpp jàmm ak koor gu nangu, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, suñu boroom sàmm ko te dolli ko kàttan, barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi dellu di la jaajëfal ci jàppandal gi, di ñaan saa borom yokk xam-xam bi te barkeel ko te defal la wér ak tawfeex te nangul la koor gi. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Kon xam naa ñu dellu si jox Cheikh Moustapha mu tàggoo.
Waa kay Sëriñ Hamdi, ñu ngi jaajëfal waa Baol Média Production bi nga xam ne ñooy ambal jotaayu am solo yi ci biir weeru koor wi, nga xam ne fu waay tollu ci biir réew mi ak ci biti réew mi daf koy seetaan, muy ay waxtaan yoo xam ne képp koo xam ne ab julit nga mën nga koo yóbbaloo ci weeru koor wi. Kon ñu ngi leen ciy sant ci seen bi seen xel demee ci ñu woo ñu fii ñu fàttalanteeg ñoom kàddu yi. Fàttali gi itam ci suñu bopp lañ koy tàmbalee, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci waxtaan wi, mooy Sëriñ Hamdi ak Sëriñ Xasan Ndour mi nga xam ne moo ñu doon leeral leer yu am solo yooyu. Waaye itam ñuy fàttaliku ne weeru koor wi itam opportunité la wala boog occasion la boo xam ne dañ ko war a profité pour gën a xam kan mooy suñu boroom, gën a xam itam lan moo ñu war ci diggante ñun ak suñu boroom. Kon kaddu yi fi jaar yëpp ñu ngi koy rafetlu, ndax weeru koor moom yaatu la liñ ci mën a wax. Waaye nag Sëriñ Tuubaa da doon wax naan kullu ma qalla bil iktifaa'i xayru min al kathiri dil anaa'i, maanaam gàtte tegtalu moo gën bari te du am ak teg te du am luñ ci mën a jànge daal. Kon ñu ngi wàcc fa suñu kaddu. Aqulu ma tasma'un wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la sant bu baax ci jàppande gi, di ñaan Sëñ Tuubaa fayal la boppam, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp ci waxtaan yi fi jaar yëpp, di jéggalu ñëpp, di jaajëfalaat mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñu doon topp ci Baol Média Production ci studio bu mag bi di studio Chérif Nar Faye. Ñu nekkoon ci seen émission waxtaanu koor, àndoon kook Amdy Touré ak oustaz sëñ Assane Ndour, Cheikh Moustapha Ndour ak suñ techniciens yi ñu àndal ko ci mel ni Alaaji Fay ak Alaaji Mbay Ñing ak sëñ Momo mi ci sonorisation bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan suñ borom may ñu tawféex yi ñu dugg ci koor gi jàmm te àggale ko jàmm te jekku jaamu Yàlla gi yëpp ci barke Sëñ Tuubaa, doole Maam Assane Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.